Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Alalu dëgg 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 dafay laaj sacrifice. Te boo déggee sacrifice, pas lu bon wala naka su dul noonu.
Ban façon sacrifice?
Waaw, alal rawaan la, jinne ko yor. Waaw, te boo bëggee am alal dafa am fooy jaar. Waaw, dina la laaj nag, naaj la naka su dul noonu, bëri na ci ay. Léegi loolu du caaxaan.
Am na xam-xam yoo xam ne si dégg na mën nga am alal mais da lay laaj bakkan. Ah, loolu amul. Des fois nit ñi dañ koy faral di wax comme ay sacrifice yoo xam ne mën nga am alal mais dafay laaj bakkan ak yooyu.
Xam nga moom àdduna moom lu neex waa ji wax, borom làmmiñ moom lu ko neex day wax. Waaw, alalu dëgg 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 mala rek lay laaj, man maa la wax loolu, waaw.
Kon yow fi ne mën nga may nit alal te du amul benn bakkan wala yu bon lu muy laaj.
Mun na laa may tey nga jëflante def li ngay def, mu diggal la yow chaque at 7 nag ngay def, wala chaque at 40 nag ngay def, wala chaque at 100 et quelques nag ngay def. Mala la lay posé, yow yaay xam at bu nekk foo koy profito. Bëri na ñi nga xamante ne tamit dañ ko ciy profito tabaski, korité, ñi ñeneen ay fête fête di dem.
Kon yenn saa nga gis borom xaalis yi di jënd ay xari tabaski.
Non, du ma wax ñëpp na, mais bëri na ci. Xam naa ñi ko xam, ñi ko am, xam naa ñi fa jaar ba chaque at sart boobu dañ ko ciy def. Alal yombul, ku la wax yomb na rek dalay
wax lu ko neex. Léegi bu la mayee alal ji te sart bi nga jëflante woon sàmm respecté woo ko, mu bàyyi chaque année nga war a génne 10 nag wala.
Boo ko bàyyi mu bàyyi la. Loolu la da ngay gis ki am ay milliards jékki-jékki lu muy ndekkee sax du ko am. Waaw, sart la rek loolu diggante ak ay jinne moom. Ba su boo dem ba bàyyi loolu ñoom tax ñu bàyyi la, mais boo ko respecté ba keroog bu boo wuyu ci Yàlla suñu borom mënul dem moom mun na la jëriñ jëriñ sa ginnaaw ak ñeneen ñi.
Mais ki koy defal moom day proposer somme bi mu bëgg wala.
Ko liggéeyal moom yaay am, yaay am tout le temps, du mos a jeex. Waaw, di nga am bo li nga yaakaarwul sa si alal di nga ko am, mais ça dépend yow miñ ko defaral nga respecté ko, yoon la. Waaw, alal yomb.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.